Di nuyu waa Parcelles 1 ba 26 ñi ngeen fi fekk, waa Grand Médine, waa Nord Foire, Cambérène, bàyyiwuma kenn. Di leen gërëm yéen journalistes yi bàyyi seen yite ak seen jàpp-jàpp yëpp ñëw taxaw si bés bi, ak samay mbokki mbër, samay xarit yi ngeen fekk.
Bàyyi ma kenn, plus particulièrement Dame Sène mi ngeen gis, daf ma taxaw, daf may jàppale, dafay sonn si man. Di nuyu ñëpp, képp ku ngeen fi fekk.
Nga jëm si combat dimanche, ki ngay bëreel muy Alioune Seye Junior, Yàlla def daaw mu bëre mu moom mujj combat am dafa ñàkkoon. Yow tam Mame Balla moo la mujj daan, ngay bëre koo xam tamit moo la mag si lamb, Tapha Mbeur. Actuellement combat boobu ban taxawaay la ci war am dimanche ak fu mu ci toll?
Waa, damay sant Yàlla rek. Li ma ci war xam naa ko, jarul wax ju bari. Liggéey moo ma ci war ak ñëw wane preuve. Moo tax maa ngi si kawam di ànd ak samay grand frère ak samay mbokki mbër. Waa Parcelle ñëpp jàppale ma. Kullu mbër fii Parcelle yaa ngi sama ginnaaw, yaa ngi may taxaw, yaa may jàppale. Kon man li si des mooy lan? Ma ñëw wane fulla ak fayda bés ba, Yàlla may ma ndam, ma ñibbi. Yeah.
Waaw Tapha, tey mën nañu tey Mame Balla moo la def mbër, ngay war a bëre ki may Alioune Seye Junior, muy mbërëntaan comme yow. Tey nga jóge si defet, waa Parcelle yëpp ngay dégg lu ne, mais tey làmb ji la nga si waaj, say mbokk, say àndandoo, say supporter ak boobaa la indil waa Parcelle?
Waa lamb ji, su ma la waxee dëgg rek, waaj bu méttee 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 lañ si waaj. Xëy na di bëre di daan di daan ama woo defet, dafa xëy na defet mooy def mbër nit. Mais Alioune Seye bu jàkkaarloo ba pare dina xam ne Tapha Mbeur mi beneen Tapha Mbeur moo fi nekk. Li si war yëpp maa ngi koy def, aw ma lu may calculer si moom. Man li ma koy sant mooy ñëwal stade. Waxuma ko dëggalal sa bopp, waxuma ko leneen. Leneen laa ko sant mooy na ñëw biir stade. Leneen lu si des sant ma ko ko. Li fa am man maa koy def.
Waaw, nee na moom, nee na moom ak lu mën am day am ndam.
Ndam Yàlla moo ko yor, mais man sant naa Yàlla bu baax. Kooku du man ak moom. Xëy na si li ma jógee sax moom ma booleeg moom, mais lamb boole wuñu dara, boole wuñu. Lamb mooy jaxase ay mbër, moo tax ñu bëre ak ci li ma jógee. Mais su ma paree ci moom dina xam ne du man ak moom. Yee coodu.
Combat fan la toll?
Fi ma toll sori na trop, te bu ma arbitre sifflé man ak moom dina xam fa la ma lamb ji toll. Mi ngi wax lu ne Tapha Mbeur naw ma ko si bëre, naw ma ko ci xeex. Xëy na loolu dañoo jàkkaarloogul, mais góor balaa nga xaay yab ñam ko. Yàlla baax na.
Tafa, maa lay siyaar bu baax a baax.
Lay màggal.
Alioune Seye Junior démb dañ ko seeti koñam, moom mu ne yéen waa Parcelle xam ngeen kan mooy Alioune Seye Junior. Bébé Modou Lo jaar na fi, Brise de Mer jaar na fi. Nee na Modou Lo nekk sa ginnaaw ak keneen keneen nekk sa ginnaaw moo si yem. Nee na jour ba yow boo taxawee dëggal sa bopp dina xam ne yow taxoo koo jóg.
Waaw, loolu li ma siy wax du bëri. Moom Modou Lo du moromam. Modou Lo bi muy wax moo indi diw ak moo indi diw, du moom moom. Man ak moom la, mook Tapha Mbeur la. Su paree ci Tapha Mbeur dina tal leneen lu dul ay Modou Lo indi na diw ak diw ak diw. Yàlla baax na, nañu Yàlla may tal ak fekkee wér ak wér la, incha Allah ba bés ba.
Benn question laa dese. Benn question laa dese. Moom nee na combat bi moom du gaaw. Nee na waaye lu man di am moom mooy am ndaw, mais combat bi du gaaw, mais lu man di am daal moom mooy am ndam, waaye du gaaw.
Day nguus gaay rek, mais Yàlla baax na ba bés ba. Man leen laa koy xamal, damaa sangu rek mais nelaw ma. Maanaam di jéem a wax combat bi day gaaw ak di gaaw, moom li muy pare sax xam naa ko, li muy prévoir koñam sax maa ko fa ëpp nit pour mu leer. Bu mu ñu jéem a gëlëmal na bés ba rek. Yàlla baax na, du ma ci wax. Stratégie boobu bosam la, sama bosam ma koy nëbb.
Mbër, gis nañu Alioune Seye mu fonk combat bi lool. Wax jii nga wax, waxoon nga ko ci Mame Balla Cissé, na ko fi nga dëkk ba seen biir kër. Tey nga waxaat ko Alioune Seye, est-ce que xam nga combat bi lan la la mën a may soo ko amee ndam ak lan la la mën a xañ soo ko ñàkkee?
Bu baax a baax a baax, moo tax ma fonk ko. Maanaam ku ma ci wax loolu dafa nekk dëgg. Man booy banlieue la, si banlieue bi laa juddoo ba toll nii ma toll. Aw ma benn sens interdit dëkkuwaayu kenn. Fu ne heure bu ma neex laa fay dugg. Su ma nekkoon sa koñ maa la fa ëpp ni dama am fu ma ko teg. Mais damay sant Yàlla, di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla ma Yàlla may ndam lu sedd guy.
Man li ma lay laaj, Tapha Mbeur, dañu gis keroog dimanche bële wala mercredi comme tey, Tapha Gueye 2 Abou Niasse jël ko, muy xale ak mag. Mu mel ni Abou Niasse am na ndam, mais ndam la nam ko amee neexu ko. Am ñu xam ne ñoo xam ne sax nee nañ moom est-ce que xale yi waruñoo bëri seen biir, parce que am na ñoo xam ne dañuy wax naan Tapha Mbeur dafa bëgg lu yomb ak nangam. Est-ce que sóor yaa ngi sóor li dal Abou Niasse mercredi passé, yaa ngi koy sóor pour yow?
Man damay sant Yàlla, xale laa te daa am loo xam dama ko bëgg, daa am loo xam dama ko war a jël dem sama yoon. Nekkuma fi di yiir yaara. Làmb la nag. Alioune Seye Junior wax na ko si biir waxam, moom du mag. Alioune Seye Junior bu nekkee mag kon ñun ñëpp nañ bàyyi bëre.
Mais yow yaa ko moo la mag mag lu mën a.
Maanaam man mag mag ma yomb na, moom moo mag sama Tapha Mbeur. Force xale ngay bëreel. Pour Tapha Mbeur bëreeg ma kum tollal as dina jafe trop, parce que boo wanee say preuve làmb noonu la.
Ani Pël looy wax?
Balla Gaye lu ñu wax na bëreeg Boy Niang, est-ce que foofu mag ak xale dafa am? Ñoom ñëpp ay jeunes lañ, mais magante day am si làmb. Yàlla nañu Yàlla may talak fekkee.
Mais stratégie bi Tapha Gueye 2 andi woon kera, bu la ko maanaam bu Alioune Seye Junior ñëwee def loolu, da ngay jàpp, da nga koy tabi jàpp ko wala après?
Man daal li may pare du ma ko wax, mais moom nee na gor la, garmi la, doomu banlieue la. Maanaam sañul def li Tapha Gueye 2 def. Du ma ko wax dara. Ay boo defee lii, lii laay def.
Bu taxawee dëggal boppam ñu bëre, su dawee du ma si xam dara, du ma si wax lu bari, parce que lamb du ma dem ne ko lii laay def. Mais en tout cas li may pare, pare naa ko.
Pël bu rafet, loo wax? Waaw. Pël nee na ndax combat bi day gaaw wala day yeex, ndax du risque ci yow, ndax yéen ñaar da ngeen a jóge ci defet, moom xale daan ko, yow mag daan la, nga ñëw jëlaat.
Non, lamb ji man du risque si man, parce que man dama tarbiyu lamb, dama jaar si lu ne. Lamb ji day gaawam day yéex, ça dépasse Alioune Sèye Junior. Du ma ne ko day gaaw, du ma ne ko day yéex, mais na ko leer ni pare naa lépp.
Erreur bi nga def si Mame Balla keroog ba ngay bëri ak Mame Balla, am nga erreur boo def ba tax nga daanu, mais loolu ak si yaa ngi koy bàyyi xel.
Loolu mooy leçon bi. Loolu tuddee ma ko sax erreur, mais leçon laa ko tuddee. Te jàpp naa ne bu incha Allah bu bis baa dañu xam ne leçon su la, incha Allah.
Mobilisation bi foo ciy toll? Parce que ne na moom dimanche bés ba moom moo la koy yóbbul, foo ciy toll?
Non, mobilisation moom ñoo ci mën foofu. Ñun Parcelle ñoo ci mën foofu. Su bis baa bu teelul ñëw du dugg. Pare nañ ci côté yëpp.
Léegi looy tàggoo?
Li may tàggoo mooy di woowaat samay supporter, ndax làmb ji ñoom laa koy bëreel. Samay supporter ak waa Parcelle, ñoom pare nañ ci côté yëpp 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 yëpp. Maa ngi woo waa Caaroy, waa Malika, waa Kër Massar, waa Parcelle bii ma dëkk, Cambérène, Grand Médine, fépp fu kuy bëggee Tapha Mbeur nekk, waa Seras, waa Mbaaru Sëñ Fallou bi. Maa ngi woo Mbaaru Sëñ Fallou bi yëpp, ñoom Celaaw, ñoom xam nga Beto, Nees, Aada, Gànna, bàyyiwuma kenn. Seras képp ku fa nekk maa lay woo si combat bi. Maa ngi woo waa Parcelle yëpp 1 ba 26, di leen wax ni nag bés bi sama bés la. Waaw, maa ngi woo waa Mara bu bëgg Fallou, maa ngi koy woo bu baax. Maa ngi woo André Senghor, maa ngi woo Ahmed Poro, maa ngi woo képp ku may jàppale, professionnel yi nekk Parcelle, ñoom Daouda Mbow, Cheikhou Kouyaté, Habib mi ngi, maa ngi koy woo. Maa ngi woo Pape Aline Ndiaye, maa ngi woo képp kuy professionnel nekk Parcelle. Combat bi suñu combat la, te buñ paree si moom dina xam ni dañoo soxla ba dimanche bu soobee Yàlla. Maa ngi woo ñëpp.